Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, di seen chaîne, ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi, di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko, ak saadatu daarayni, ak njëggal ak borom bi subhaanahu wa taala koo xam ne du bàyyi benn bàkkaar. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu waxtaan wi weesu woon, ñi ngi woon ci gént kilifa bañ jotoon ko yaatal, indi ci ay takk-takk. Waxoon nañ leen ne incha allah danañ ko yeggale ci beneen waxtaan. Tey jii nag loolu lañ fas yéene. Ñi ngi toll woon ci gént kilifa, ñu ne la am na ci gént yoo xam ne ci yow lay dellu, am na ci gént yoo xam ne ci moom kilifa gi lay dellu. Loolu jotoon nañ ci indi ay takk-takk, waaye ñu wéyal ko tuuti rek ci ki nga xam ne nag moom day liggéey tur Yàlla. Tur Yàlla nag bu ma koy wax mooy ki nga xam ne benn ci asmaullahil xusna yi la, wala ci tur Yàlla yi nga xam ne nuzul la, moom la taqoog moom liggéey boo xam ne liggéey taqoo la, tey def la ca war, tey wàccanteeg sart ya. Kooku mooy kiy liggéey tur Yàlla. Léeg-léeg nag kooka moom géntam dana mu wuute tuuti ak ñi nga xam ne dañuy jekk-jekk rek gént loola. Bu dee kuy liggéey tur Yàlla nag, léegi-léeg rawaanu tur wi mën na koy dikke lu bari kilifa diine, wala mu koy dikke waajuram wi ko jur, wala sëriñam ba ko doon jàngal. Loolu léeg-léeg rawaani tur Yàlla da koy def lu bare bari sax. Benn mu wax la, wala mu junj la, wala mu liyaar la, comme ni rawaan di waxee rek. Léeg-léeg nag mën na lay wan ñi nga xam ne am nañ cër ci tur wi, moo xam dalay booleeg ñoom ci gént, wala sax yow mi liggéey tur wi nga dem ba war a am benn martaba ci tur wi, ña ca am cër yëg ko ci baatin. Loolu lu bare bari day am. Benn ñu jokkoog yow, wa illaa ñu gis la jaxaran, yooyu mel noonu day faral di daje. Te loolu bari na ay nettali yoo xam ne xew na ci ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla yu mel noonu. Benn nga dajeeg moom mu gindi la ci, wala bokk nga am ci gàllankoor mu gindi la ci, wala sax nga def ci loo xam ne dala koy tere, daf la koy tere. Ndax lu mel noonu am na, bari na lool ci jalaal. Dafa am sama benn waay moom da daan liggéey jalaal lu bari la. Jalaal nag ñi koy liggéey bari na. Nee na mu dox ba ci yàgg am ndaje genn góor, ñu yoon ñu nuyoonte, xamu ko nag. Mu ne ko: "Yow de da ngay liggéey jalaal?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bàyyi ko." Bi mu ko waxee loolu ab diir, ka ko ko wax gisatu ko. Yu mel noonu rawaan na koy def. Benn mu xam ne tur wi mën la indi gàllankoor, feeñu la jaxaran tere la ko, wa illaa nga toll ci foo xam ne mu bëgg laa dimbali gàgganti la. Loolu nag mën na laa dikkee jaxaran, mën na laa dikke ci ay nelaw, mën na laa dikk ci kilifa ak melo yu wute. Ba tey kii liggéey tur Yàlla mën nañu lay kasfu, ndax kasfu dafa bokk ci tur Yàlla, mooy ñu wuññil la loo xam ne lu nëbbu la. Loolu nag ñaare ku tàmbali liggéey tur Yàlla rek, wala yenn xeetu tur Yàlla yi nga xam ne kasfu day am doole, dangay xam lu bare bari, xam ci nit loo xam ne mbooloo ñi xamuñu ko, Yàlla wan la ko ci nit wala sax ci kilifa. Ndax doomu aadama Yàlla rek moo ko xam, ndax li nit di feeñoon ci biti ak la na ca biir mën nañoo bañ a doon benn, ndax du kilifa yépp tege ci yoon. Su ko defee nag benn Yàlla wuññi la mbiram, di la xamal kii kuy jëfandikoo sulmaani la, wala kilifa gi kat ak moykatu Yàlla la, dee dem sawara rek moo ko dese, wala ñu lay xamal jëf yu bon yi muy def di ko nëbbu, nga xam ne loxoom ba ñuy foon wala ñu koy sukko karaamal yayowu ko, loxo ba dagg rek ca waroon. Te ñi yépp ñuy faral di liggéey tur Yàlla dañuy am imkaaniya Yàlla di leen koy kashf, ñu koy xam ci bu wér-wér ci kilifa. Te am na ci nettali yu baree bari ci xeet yu mel noonu ñoo xam ne du luñ mën a wax fii. Wala sax léeg-léeg Yàlla defal la kashfu ci kilifa ay sarax yum war a def yoo xam ne su ko defut du baax ci moom, wala boog tawat ju koy dikke ju ko war a dikk, wala sax ak faatoom gu jege. Yi yépp ñi liggéey tur Yàlla, Yàlla danañ koy wan. Benn ñu am possibilité gis ko wax ko ko, wala boog duñ am possibilité gis ko ndax xañ na seen amuñu darajay saaxir, wala ñu gis dara lu war a xew ci dëkk bi ci ay xew-xew yu mette metti, benn jàngoro, benn mbas, benn coow loo xam ne Yàlla wan na leen ko, wax leen sarax yu ñu war a def, moom du ko man. Xañ na kilifa gu mag rek la mën a gis wax ko ko, waaye du am possibilité ba man ca egg wax ko ko, muy kilifa ak diine wala boog muy kilifa ak àddina. Yow miy liggéey tur Yàlla na nga xam ne Yàlla du nax kenn, te ku la raw ci Yàlla dala dàq jaamu Yàlla, gën la ko sellale ak jaamu, te tur Yàlla wasila la ci. Danga xam ne nag rawaan yi nga xam ne ñoo lay feeñu duñ la feeñu mukk lu dul jëmm yu ñu taamu yoo xam ne dañuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bokkook nag bokkul ak nag nit ñi nga xam ne xañ na duñ liggéey tur Yàlla wala bokk duñ liggéeykatu tur Yàlla. Bu ma koy wax nag mooy ñi nga xam ne dañ ko farewoo. Kooku day léeg-léeg mën nay gis kilifa di ko ziyaara ak toog ak moom wala yu mel noonu, di ko màggal, te kilifa googu sax mën naa làmbook ak caay-caay. Waaye nag kiy liggéey tur Yàlla moom ñaare benn bu dee kilifa goo xam ne jubut Yàlla dana ko ko kashf, waaye bu dee rawaan boo xam ne da koy feeñoo ak kilifa, ñaare kilifa gam koy feeñoo kuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla, loolu moom ab takk-takk la ci. Ba tey yow mi liggéey tur Yàlla, Yàlla mën na lay kashfu ci gént kilifa ak diine ni ñu ko xamee ci zahir, am ci moom yaakaar ci ak sellam, Yàlla wan la baatinam muy ku sell, ku baax, ku am daraja ci Yàlla. Lu mel noonu tur Yàlla da koy def ngir firndeel la nit ñi gëm ca kooka. Moo xam kilifa guy dund la ne ci jamono ji, moo xam kilifa gu faatu la, te bu boobaa muy ko jara bàyyi xel, ku mata dem siyaara ji, bu dee ku génn àdduna ku mata dem barabam boo ca mënee dem. Mën naa sax koo xam ne xañ na saaxir si taxu ko fes lool, te Yàlla wan la ci baatinam Fekk mu génn àdduna muy koo xam ne boroom cër la ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax ni mu la ko wax léegi rek, zahir ak baatin bokkuñu àtte. Ndax nit ñi ni ñuy xoolee nit, Yàlla bokkut ak li borom bi di def ci nit ak nim koy xoole. Kon mbokk yi, li ab takk-takk la liñ dolli waatoon ci gént kilifa. Mën naa gën a yaatu lool nag, waaye lii boo ko jàppee dana la dimbali ci liñ indiwut nga mën ci am dégg-dégg. Yàlla nañu Yàlla boole xiir ci jaamu Yàlla te di ko sellal bu wér wér, ndax jaamu Yàlla kat moo tax borom bi subhaanahu wa taala wàcce ñu fi. Te itamit lu nit mën a yëngu rek war na ci bàyyi xel, te moo mën a dimbali ab jaam waxtu bi fi bàyyee ko dem barsàq, moo mën a dimbali ab jaam bis ba bis penc taxawee. Ndax yërmande sun borom kat dafa wax ne inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di rafetal ci jaamu Yàlla, ñooñu ñoo ci gën a yaayoo. Kon mbokk yi, ngeen wari di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Incha Allah waxtaan wi di ñëw, ñu ñëw nag ci kilifa ak àddina incha Allah, muy président wala ministre wala yu mel noonu, wala nitu àdduna ku am martaba. Ci lañu fas yéene waxtaan bu ñu ko Yàlla mayee incha Allah ci waxtaan wi di ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.